Nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou Lahi.
Kazu Rajabin akramani.
Yow nag li ma la ci digal mooy danga ma daa bind bataaxal li ma nee na maa bëgg a liggéeyal. Waaw, ka dama ko wax ci làmmiñ mu ngi noonu.
Kazu Rajabin akramani.
Yaa ngi mel ni ku bëgg a dem tegal ci yow ngir boo xam ne amul pakk, amul dégg, amul pax, mu ko waxoo ci def rek. Waaye liggéey boobu boo demee def loo mën ak loo mën ku dikk na ci sokk dem ci baax.
Kazu Rajabin akramani. Kazu Rajab daf maa teral.
Yaay sa doom sunu maam Jaaratullahi.
Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy suivre fii ci Ndindy Actu TV, ñu ngi fii ci Ndindy, dëkku Baye Karim Mbacké. Ñëpp xam nañ nag ñu ngi ci waajtaayu Kazu Rajab. Ñu ñëwoon fi nag fekk suñu benn mbokku taalibe, ñu bëgg koo laaj nan la dundee màggal gi.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax, di ziar waa Ndindi yëpp, di leen ziar ci liggéey bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey. Tey nag mbégte rek la ñu am ak contentement ñëw teewe màggal gi, ñëwoon seet si suñu sëriñ, suñu xarit, muy sëñ Abdou Karim Mbacke Fallilou. Ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom yokk leeram taas, xam nga, waaw, bàyyi ko fi daal ba ca kanam a kanam a kanam, ndax gis nañ lu bëri loo xam ne def na ko ci ñun, macha Allah. Waaw, ñu yaroo ci keppaaru daaraam boo xam ne mu ngi nekkoon fële ca Ngaay Mexe. Kon tey mbégte la rek la ñu am, ñëwoon tey ziar si ko, parce que ñun amuñu lu dul Serigne Touba. Waaw, moom la ñuy noyee saa su ne. Kon màggal gi bu ñu fekkee, xam nga, ñu teewe ko, dañ ciy sant Yàlla, di ñaan itam yàgg koo teewe. Amuñu lu dul sëñ bi. Wallaay ndeysaan.
Sa diggante ak Baye Karim mu mel ne sa sëriñ la.
Waaw, sama lépp la, sama lépp la, ndax daara ji mu njëkk a samp Ngaay Mexe, mu nekk daara joo xam ne daara yi sëñ Abdou Karim la, Makarimal Axlaa. Man dama doon laxasaayu di ànd ak Baye Fall yi di màjjaali, di def contingent bu màggal gi ñëwee, dem màjjaal fukk fukk, cent cent, dajale ñëw, xam nga, joxe sas yi. Kon voilà, ñun lépp daal foofu lañ ko tarbiyoo ci moom, macha Allah. La waaw, mbégte mi moom saa su ne noonu lay demee. Xam nga murit moom bég tey bég la rek, mbégte mi day yaatu saa su ne. Moo tax fu ñu nekk itam dañuy bëgg lu ñu mën ci bégal doomu aadama yi rek ñu def ko, même buñ ci amul dara na xol yi di féex, ñëpp di bég. Waaw, sant rek. Waaw, xam nga sëñ Fallou moom li mu waxoon rek ni man maay sëñ bi, bu ngeen ma noppee gis, ku ngeen gis rek doomi sëñ bi la. Ni bismil ilaahi, maa ngi sant tey gërëm Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, moom mi ñu tàqalee ki mbugal. Mu ni koroog ba yonent yi doxee ba mu atal, ci la ko sunu borom ni Ahmadou Bamba jugal, buumuk jaam gi yaay ko war a dog. Nee na koroog la Bamba téye ñu fab yen ba wéttali ko Yàlla ak yonent ba, tax Sëriñ Bamba yëgul woon tartar ya. Mu ni dajeem ba ak nasaraan ya fële ca bureau gouverneur, loolu moo tontu li waraloon tukkeem ba. Waaye ñibbiseem nga gàcceel na demam nga, ndax Sëriñ Caam baa ko waral màggal ga. Mu ni misaal baa di gàddaay yonent ba koroog ba muy jógee Màkka di dem Madina. Mu ni nit ñaa ngi wël wëli jubali Touba ngir màggal bisu Bamba. Suufus Touba la ñu tubbee ca Madina, looloo waral muridulaahi di tekki yoon wa jëm fa Yàlla. Kon li ñu ne xam nañ ko te ragaluñu ko, dañu koo ñeme. Xasida yi dañu koy durus, dañu koy jàng. Waaye nag xol dafa làqu ci doomu aadama, waaye lu ci waay denc bu la nit ne jàkk mën na koo xam. Ku ci ne nekkal ci li nga war a nekk, mais lépp solo ci doomu aadama mooy xol ak ngëm-ngëm ak pas-pas ak yéene ñëpp jàmm ak rafetal ak ci loo mënti ne. Waaw, tey ñun kenn ku ci ne am na ci wàllu woone boo ci nekkee nag doxal ko na nga ko war a doxale. Waaye nag bu desee lu dul ñun suñu jëmm ji, ñun ki ñu ko jox xam nañ ko, parce que duñu saxuñu fi, tôt ou tard dañ fiy jógee. Waaw, te ci lu ñu ne xam nañ ko muy lu wér. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul la ñuy noyee. Waaw, moom la ñu bëgg tey, moom la ñu yaakaar tey ak ëllëg. Waaw, kon nag lu mënti xew wala lu nit ñi di wax ak yooyu, waxal nañ ko sax sëñ Bamba, waxal nañ ko yonent bi. Ku ci ne amoon nga ay baatu ginnaaw, waaye gëmal li nga war a gëm, nekk ci li nga war a nekk. Tôt ou tard moom Yàlla ki bëgg ak ki gëm rek lay àndal. Loolu rek mooy li am solo. Waaw.
Boobu artiste moom solo la rek, mais li ëpp solo mooy au fond du cœur li ngay dund. Te ñëpp xam nañ taalibe murit dañoo bëgg Sëriñ Fallou, bëgg Sëriñ Touba, mu jeex ci ñun. Maanaam mu mel ni année yi passé tamit mbas mi jaaroon fi ba kenn màggalu ko. Ren jii nag ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, ñëpp takku rek ñëw teew. Waaw, parce que ku ne xam na ni murit moom pas-pas lay demee, te pas-pas bi boo xoolee fii da ngay xam ni gaa yëpp a ngi fi. Waaw, man daal mbégte rek laa am te moom laay doxe ba koroog may ñibbi.
Nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou Lahi.
Kazu Rajabin akramani.
Yow nag li ma la ci digal mooy danga ma daa bind bataaxal li ma nee na maa bëgg a liggéeyal. Waaw, ka dama ko wax ci làmmiñ mu ngi noonu.
Kazu Rajabin akramani.
Yaa ngi mel ni ku bëgg a dem tegal ci yow ngir boo xam ne amul pakk, amul dégg, amul pax, mu ko waxoo ci def rek. Waaye liggéey boobu boo demee def loo mën ak loo mën, ku dikk na ci sokk dem ci baax.
Kazu Rajabin akramani. Kazu Rajab daf maa teral.
Yaay sa doom sunu maam Jaaratullahi.